Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah.
Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al ahdaai kula daai. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al ahdaai kula daai. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al ahdaai kula daai. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum, di leen nuyu te di leen siyaare, di tàmbale suñuy kàddu ci sant Yàlla bu baax mi ñu defal tawféexu fekkee jataay bi te boole ñu ci mboolem Cheikh Moussa, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Di jaarale nuyoo bi nag ci wax dëgg Yàlla Cheikh Pape Diong ci liggéey bi nga xam ne yàgg na fi am te Yàlla na yàgg am te yokk saa su ne ci barke Cheikh Moussa. Di sa siyaar bu wér it mbooleem sang yi ñu faree ginnaaw rek ak képp ku fi teew ak képp ku ñuy dégg rek, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Di sant bu baax nag Cheikh Ibra Joxaane ci kàddu yi nga xam ne jiital na ko, teg ci dara dana jafe, waaye xool ruq-ruqaat yi nga xam ne baaxee nañu ko ñu jéem a bayaat rek, ndax tool bi toll na ci booy foo xam ne loo bay doyul. Maa ngi xalaat sànq ne bu ñu leen bokkee làq ci barab di leen nax te yëgoo leen ne dañ leen di nax, parce que ki mën a naxe pire bu lay nax doo ko yëg. Ñu làq leen ci barab di leen nax di leen nax te yëgoo leen ko, am jékki-jékki ku génn ca mbooloo ma ñu yee ko ba mu xam ne ci ay nax la bokkoon nekk ak gaaya, bu leen yeewiwul rek du gor, waaye daa war a dellu yee leen te Yàlla rek tax. Waaye bu delsee ngir yee leen, ña nax yee jëriñ nga xam ne ñoo ciy dund, ndax dana jubóog ñoom, jubóog ñoom. Waaye moo ne kenn la woon ci biir di bara Cheikh Moussa li muy wax dafa leer, waaye jamono toll ci lëndëm foo xam ne moom laa junj sànq ne tool bee booy booy boo xam ne loo ko bay doyul. Dañ toll ci jamono joo xam ni nit ki ngay yee sax nelaw yee ko gënal, te lii mooy li am, ki ngay yee nelaw yee ko gënal fuuf, ndax da cee màgget te ñàkk màgget ci dëkk. Moo tax mbir balaa nga koy gëm ba muy sori ci yow rek saytu ko, saytu ko bu baax, ndax bu xasee ba sori rek dëpp la ca dootul sotti. Moo tax lislaam boo seetloo saa su nekk liñ lay soññee mooy càmbaral, seetlul, xoolal ba xam. Xool ci Masaalikul Jinaan, waxta biri rijaala xabla soxba, dafa am lu muy bañ. Balaa nga ànd ak kenn natt ko xool ba xam, parce que boo demee ba ca biir ba nuur ca rek ba dëpp war a am rek, boo xefee nuur gaay tax doo mën a dëpp. Bëri na ñoo xam ne lii képp a leen yeewu ci sëriñ siñ topp, waaye xam nañ ne duñ fa jëlee dara, du àddina du àllaaxira. Am nañu ci yeewu waaye mënuñ faa jóge ndax kóllëre. Kóllëre ki nga koy sàmmal mooy ki la amal njariñ ci saayir wala ci baatin. Waaye koo xam ne yaa ko amal njariñ képp, moom moo war a sàmm sa kóllëre yow, waaye du yow yaa ko war a sàmm. Te daa mel ni l'islam gi foofu lañ ko bëgg a tënk. Koo xam ne yaa koy jariñ képp te moom du la jariñ dara, wala njariñ li nga xam ne moom la lay dig ëllëg la la koy wax, te ëllëg wóorul. Ëllëg jim lay wax ay mbiri boppam da ko fay doy sëkk. Suñ borom moo ko wax ci alxuraan, li kulli imriin minhum yawma izin sha'nun yughnihi.
Yàlla suñu borom dafa wax ne bis penc kenn ku nekk sa mbiri bopp da lay doy sëkk sëkk sëkk, xataa yonent yi sax ba mu des Seydina alayhi salaatu wasalaam. Yawmal qiyaamati ta'ti rusulu xaatibatan wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad waqima yaqulu kulluhum nafsi. Fo ab yonent naan sama bopp, sama bopp, nu sëriñ di wax. Ñu bëgg loo gëm noo ne sëriñ si bu ëllëgee ñoo ñuy wër ci biir mbooloo mi tàbbal ñu àjjana. Loolu taalibe bu yaafus moo koy xaar. Taalibe bu amee pas-pas dëgg-dëgg dafay dëddu àddina, dëddu àllaaxira, janoog boromam. Àjjana du tax mu jëf dara, safara tax mu jëf dara, lépp lu mu jëf kenn képpay tax, mooy boromam subhanahu wa taala. Yàlla sàkku la ngir àjjana, sàkku la ngir safara, dara sàkk ngir boppam. Kon booy jëf a ko wax na Yàlla tax, waaye buñ la defar du sotti. Tasawuf lii lay def ci nit. Dootoo gis nit, dootoo gis mbindeef ngir ki bind. Sëñ Tuubaa dane jaawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas, fa lama wasaltu ila rabbi naas ahtaani naf a naasa wa kafani dura naas. Ku ko def Yàlla jox la njëriñal nit ñi, bu leen neex ak bu leen naqare. Cheikh Moussa ba mu fa àggee moo tax mu ne ku Yàlla bind maa ngi yor sa njëriñ, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël si mi ngi fi. Gis nga kàddu yu nuroo yii bokk toog ci maqaam bi képp la. Li ñuy jaawale nag mooy dañuy yaakaar ne maqaam bi ku ci toog rek que la ca jiitu woon lu mu def rek war nga koo def. Sëñ Tuubaa moo lay suñ borom dogal ci moom dem géej, moo tax mu dem géej. Waaye ku wutu Sëñ Tuubaa daa war a dem géej. Am na lu yonent bi def te defu ko. Xare Badar Sëñ Tuubaa da koo def ndax wutuwu ko. Xare Xandax def na ko. Alxuraan ndax Sëñ Tuubaa génne na alxuraan ne alxuraan a ngi nii, te ñëpp d'accord nañ ne moo wuutu sëriñ, moo fi wuutu yonent alayhi salaatu wasalaam, te wax na ko. Ku wuutu Sëñ Tuubaa nag ñuy xaar muy dem géej dana la réer, te Sëñ Tuubaa junj na ko ay yoon. Toog na ay mag ci njaareem, gaal gi yëngu, gaal mooy saxaar, saxaar gi yëngu, saxaar gi yëngu ba déggatuñ ko. Sëñ Tuubaa ne leen ndax ñàkk giñ ko ñàkkaa dégg tee na koo yëngu ba léegi. Ñu ne ko ah kay Mbàkke, ma ngay yëngu de, xanaa ñun kay ñoo ko déggatul. Sëñ Tuubaa ne leen nii laa mel seen biir, tey fii laay yëngoo, boo liggéey ma nekk feneen di fa yëngu. Nekkul jëmm ji, waaye xam-xam bi la. Xam-xam bi moo baaxoo tuxu, ndax Yàllaa ko yor, alalu Yàlla moo tànn Sëñ Tuubaa wàcce ko ci moom, moo tànn keneen wàcce ko ci moom. Li am solo mooy na la xam-xam bi ñor, waaye bul nekk jaamab askan wala jaamub sant. Xam-xam ba mën na laa réer. Moo tax Maam Serigne Fall teel a wax ne bu leen def ab sant sëriñ, bu leen def ab sant sëriñ, bu ngeen di topp, topp leen kuñ tarbiya. Topp kuñ tarbiya mooy tax boo ko toppee lañ defoon ca moom, soo ko toppee mu def ko ci yow. Waaye ndab boo xam ne dara newu ca, nga bëgg a yor sa loxo, loo fay jëlee? Doo fa jëlee dara. Bu la gën a yeewu nag da lay gëmloo ne daraa ngi fi rek, fexe ba doo dugal sa loxo, bëggul nga vérifier, ndax xam ne boo dee vérifier dara newu fa. Waaye danaa la defal ndànk, gaa yaa ngi ñëw, dinañ xewlu, waaye ëllëg lay doon. Du sotti di bu ko nangu. Mag ña xewlu ci Sëñ Tuubaa fii lañ xewloo. Mag ña xewlu ci Sëñ Tuubaa néguñ ba bàyyi ba yowmal xiyaam. Te bu dee xaar ba yowmal xiyaam, xanaa xaaral Sëñ Tuubaa yowmal xiyaam a gën a wóor, ndax mag ñi def nañ ko. Fii lañ tegee seen ndab, Sëñ Tuubaa yekkal leen. Tey nag ñu bëgg loo gëmloo ne ñun suñu ndab yi Sëñ Tuubaa ciy def, ñun luñ seq ak moom dañoo bokk moom jamono. Xanaa jàng ay téeréem leerloo ci kuñ war a topp fan la war a jaar ak ñun, waaye di xaar Sëñ Tuubaa ngir mu gindi ñu, di xaar Sëñ Tuubaa ngir li Cheikh Samba Diarra Mbaye wax te yëge ko ci namp gu ko nampee ci Sëñ Tuubaa, ñu xaar Sëñ Tuubaa ngir mu def ko ci ñun, du sotti. Boo koy misaal mooy ki dem université di xaar Senghor ngir mu jàngal ko, dana fa yàgg, dana fa noor nawet fa, mën naa joxe inscription sax di fay weer wu dee, waaye li fekk mi ngi xaar Senghor du fa jëlee xam-xam mukk. Daa jaawale Senghor. Senghor xam-xam la, xam-xam bañ ko doon xaaree mu war koo def ci am na ci kum ko def, kooku def ko ci keneen. Boo toppee kooku Senghor nga topp, mën naa sant Badji wala Njaay wala Jóob. Xam-xam bee am solo. Nitu Yàlla yi nii lañ mel. Moo tax ma ne yonent bi mooy arab, waaye yonent gi du arab moom. Yonent bi arab la, moo tax mu wax ci arab. Loolu nag daf ñoo gàllankoor lool ci suñu diine, parce que lu tax arab lañ déggul, ñu ne ajam lañ, dañ naan arab dafa am ajam am. Arab mooy ku dégg arab, xam arab. Ajam nag mooy koo xam ne du arab. Ku dul arab nag bëgg a dégg làkku arab ba mën koo jëriñoo, loolu boo doon jeex ci réew mi ñi ko def ñu néew la. Moo tax lu ñu nee la suñu borom nee na nangam rek nga ne du dëgg, loolu jullit waru koy gaaw a wax. Ki la koy wax moom moo gis fi ko Yàlla wax, yow àggoo fa, boo fa àggee déggoo ko, bëgg koo wedd ndax dana sotti. Yoonu murid gii tey léeg-léeg taalibe wax dara ñu ne Sëñ Tuubaa wax ko fenn, te Sëñ Tuubaa xoolal lim bind nam toll, lépp mu bind ko ci arab, te yow déggoo arab, waaye ñu ne Sëñ Tuubaa nee na nangam nga ne sëñ bi wax, bëgg koo weddi rek. Yow da ngay Sëñ Tuubaa yow. Oh ñuy dal léeg-léeg nga dégg ñu ne Yàlla Yàlla duñ murid, ma ne yow mi koy wax yaay kan yow?
Yow mi koy wax yaay kan? Yow lu la booleeg murit gi? Taalibe nga ñuy taalibe. Nañ dem xool Sëñ Tuubaa lan la wax ci kan mooy taalibeem. Loolu am solo. Da koy wax di, waaye dañ ñu koy làq-làqal rek. Li ñuy wax lu ci ëpp mooy sëriñ bi moom defar na mbir yi. Moo tax ma ne ku ci moytuwul di nga naagu dund dee tàbbi safara mu bett la. Wallahi azim, di nga dund dee tàbbi safara mu bett la lool, parce que Sëñ Tuubaa bi ñu lay jàngal ak Sëñ Tuubaa pire bokkut. Sëñ Tuubaa foowut foluwut. Am na mbër mu bàkku ci kanamam, daan naa diw ak diw ak diw. Sëñ Tuubaa ne ko fii balaa fee kenn doon mbër daan seytaane, bakkan, àdduna ak bànneex. Ana gaa yi ko daan nag? Ana gaa yi ko daan? Balaa nga koo daan kay daje kilifa goo xam ne moo lay jox ngànnaay ya. Ñooñee ay kilifa lañ yoo xam ne ku yorul ngànnaay mënoo mucc ci ñoom. Bakkan ak seytaane rek doy na kiiraay, rawatina bakkan, parce que daa nuroog yow ba da nga koy jaawaleeg sa bopp. Nga xam ne boo ko dundalee jàpp nga ne yaa dund, fekk bakkan nga dundal. Yow laala koo ñam wi, yow sa ñam Yàlla du ko dénkaane, ne la demal wuti ko. Moo tax sëñ Bay Jaxate waxoon ne bul dégg Yàlla bay wuti Yàlla ba waayu Yàlla, kon mooy nga Yàlla. Dégg Yàlla ba bëgg ko wuti, foo koy fekk? Naa war asamaan ba xam di nga gis siis buñ teg ne Yàllaa ngii, doo ko gis. Kaw suuf si boo ko waroon ba mu jeex doo gis siis buñ teg ne Yàllaa ngii. Waaye nitu Yàlla moo lay àggale ci Yàlla. Jox ko sa bopp, bàyyee ko sa bopp te di ko déglu. Defal nga def, bàyyi nga bàyyi, yaay dem ba yëg ne àgg nga. Waaye buñ jëlee nag nitu Yàlla ba koo dugal ci aw askan wala dugal ko ci aw sant rek juum. Askan wu yaatu ku ne juddu ca, askan wu yaatu wu ne ku ne juddu ca, kuy dem safara nga ca, kuy dem àjjana, ku baax nga ca, ku bon nga ca. Askan wu mën a doon nag am na ku ñuy wane, am na ku ñuy nëbb. Ñun nag ñu bëgg a yaakaar ne askan wi daal ñëpp a baax moom, ñëpp mën nañ leen a warmaal, waaye ñëpp a baax moom amut. Mën nañ warmaal ñëpp ngir darajee Cheikhul Khadim mi ca bokk. Sérif yaa ngi nii, am na ci njëm sawara te mi ngi ci Alxuraan. Benn woykatu arab dafay wax ne xat rafa al islaamu Salmaana Faris waxat wada al kufru shérifa Aba Lahab. Dana rafa al islam, ka yëkkati l'islam mooy Salmaan, Salmaan al Faris, Salmaan ma nga xam ne ab Perse la, Perse du arab de, Perse la sax, yëkkati na l'islam. Waxat wada al kufru, kéeféer toroxal na shérif ak shérif ba Abu Lahab. Abu Lahab ak bàyyi yonti bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak bàyyi, te tabat yaddaa abi lahabin yaa ngi koy gis ci Alxuraan, perte na, safara la jëm. Tey bàyyi ci yonent bi, yonent Yàlla Noohin ana doomam bi mu ne sama njoñ la bokk, Yàlla dana ko innahu laysa min ahlika, bokkul ci sa ñoñ, bokk leen dara. Yawmal qiyaam diwee sama baay ak diwee sama maam amu fa, fii la am, parce que fii ko soxla. Fii ku bëgg a judd da ngay am ndey am baay, ñu ne askan sàngam. Inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, li la ci suñ borom jublu. Waaye inna akramakum inda Allaahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen inda Allah la ca teg, fa Yàlla, atqaakum mooy ki gën a ragal Yàlla. Waxul ne ku juddoo fii wala ku mel ni rek yaa gën, loolu doo ko gis ci Alxuraan mukk ci àddina, ndax amut. Da nga fay juddoo fekk askan wa nekk ci lu baax, nga wéy ca lu baax ga, ñu boole la ca, waaye bokkoo ca, bokkoo ca. Nit mën naa daggee ca àll ba gën la cee bokk. Salmaan fa mu jóge woon sori na lool, te moo gën a jege yonent Abu Lahab, te Abu Lahab bàyyi la ci moom. Fan la ko jege ci pas-pas, fan la ko jege ci xam-xam, fan la ko jege ci yitte ak Yàlla jaral la. Loo jege jege yonent bi nag tàkka saa meloo noona bokkoo ca. Moo tax ñu ne Ali Muhammad jar naa lijjanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alihi dañ naan mooy ay mbokkam. Mbokkam yan nag? Mbokkam bi dund yéeféer lu mu ca bokkee moom? Kooku lu bokk ak yonent bi? Bokk ak moom dara. Moo tax maam Père Thierno Birahim wax na doomam sëñ Mahamadan Koso ne ko góorgóor leen ci lu baax, yawmal qiyaam diwee sama baay amu fa. Xeetu wax yi ni mu baree ci yoon wi, Sëñ Tuubaa wax ko innama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira laa bintisaabihi. Nit ñi fa ñuy gënantee ci xam-xam la ak diine, déet ci aw askan. Waaye foo koy dégg ci waxkati murit yi? Foo koy dégg? Te bayit bu jege la, ci nëx ju rek la nekk, nëx ju xalal xaaj bi ngeen di dégg, fa la ko Sëñ Tuubaa wax. Nit ñi la ñuy gënantee du askan, waaye ci xam-xam la ak diine. Sëñ Tuubaa ko wax te doo ko dégg fenn. Moo tax ma ne sëñ bi xam-xam bi mu ñu rootal bàyyil ñu ko fi, ñu dox suñ digganteeg xam-xam bi ñoo ñu ko xañ. Mooy waxkat yi rek dugg ci baas bi, dugg ca bayit ya nga xam ne moom mi koy wax dégg ko, ñi mu koy wax mënuñu koo dégg. Te Sëñ Tuubaa ci tasawuf la ciy wax, nee na képp ko aju ci man mucc nga. Te wax na ko, képp ko aju ci man, Sëñ Tuubaa nee na mucc nga. Yow murit, buñ la ko waxee rek nga ne ak saa bokk naa ci, da nga ko war a laajaat. Da ngaa teel a bàkkuloo, da nga koy laajaat lan mooy aju ci Sëñ Tuubaa. Te bu mu la indil xelum boppam de, bu mu la indil xelum boppam, na demaat ci mbindam sëñ bi, lan la sëñ bi wax ne mooy aju ci moom.
Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaari arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabati cheikh abad summa imtisaalu amri xaysu warat wa maahu tarkul ixtiraar mutlaqan wala bi baati fi ma qad rawoo. Xam nga lu mu ci teg? Fa kullu man jama hazihi sifaati min al muridina fa yudriku siqaar. Sëñ Tuubaa nee na melo yi ku ko am, góor Yàlla fu mu àggoon nga dab ko. Xoolal murid yi tey, ku ci départ àgg ci Yàlla nga ne amut, xam Yàlla nga ne amut, yow la def murid? Yow boo dee murid te doo muridullaahi, ndax muridullaahi mooy ki na ma àgg ci boromam. Bu nee amut na kon na fut tur wa. Mi ngi mel ni nga ne mbër laa rek te làmb ji tëj, tëj na ba faw. Mbër laa lu muy jëriñ? Amul sens. Muridullaahi nga ne àgg jeex na, parce que sëñ bee doon àgg ni sëñ bi jóg na fi, weddi nga sëñ Tuubaa sax. Dafa ab baaqin la yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaanil xayya. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dàq na dee, jañ ko mu jëm ci keneen ku dul man sëñ Tuubaa. Du ma kuy dee, gannaaw du kuy dee nag. Te gars yi nañ melo moo leen ko melo. Kon ak saa xanaa war nañ koo mën a mel nun. Waaye ana suñ sëñ Tuubaa ñun? Ndax suñuy sëñ Tuubaa mat nañ sëñ Tuubaa? Looluy mbir mi. Ki nga doxale sa digganteeg sëriñ bi, jàppee ko sëñ bi, ndax mat nam sëñ Tuubaa? Moo tax ma ne képp koo xam ne bu ñu yéebaane woon ne sëñ Tuubaa delsi na jamono, nga bàyyi sa sëriñ, amagoo sëriñ yow. Képp koo xam ne bu sëñ Tuubaa delsiwaatoon jamono nga bàyyi sa sëriñ, jébbalu ci sëñ Tuubaa, amoo sëriñ, matula sëñ Tuubaa di. Loolu mooy ku am soxna te soxna soo gis rek fàtte sa soxna yow. Yow amagoo soxna, parce que lim la waroon a fegal mënu la ko fegal. Mag ña sëñ Tuubaa defar, buñ jéebaane woon ci rajo bu mu mën a doon ne yonent bi delsi na jamono, xam nañu yonent bi ñoom taxuñu koo jóg. Wallahi azim, ñun de buñ de yéebaane woon ca Lamp Fall wala Touba bi ne sëñ Tuubaa delsi na jamono, dañ naan sëñ Tuubaa ñeneen la ko tax a jóg. Waaye lam ñu waroon a defal, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru defal nañu. Wàcc na. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Ki wax lii nga topp ko mu defal la ko. Sëñ Tuubaa ne woon maa ngi bàyyi ko ci Yàlla tey dellu ci Yàlla, ana ku na ma yegg ci Yàlla? Ña Cheikh Moussa defar yóbbu leen ci Yàlla ba ñu yëg ko, taxuñu koo jóg, taxuñu koo jóg. Moo tax ma ne gars yi ñun la ñuy bañ a bokkal kër gi, parce que li ñuy wax ak li ñuy wax moo bokkul. Bana ci gën a dëppoog njàngaleem sëriñ bi nag jar naa laaj. Murid yi tey lu ñuy wax, tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Dama gëstu maam Cerno ba mu jeex, gëstu Cheikh Ibrahima Fall ba mu jeex, sëñ Samba Diarra Mbaye ak sëñ Bay Jaxate ak mag ñooñu sëñ Tuubaa defar, ba xam kana ci wax wax jooja. Doo ko dégg ci kenn. Xewet la, xewet du dëgg. Nee nañ moytul yi sosu te dem ca lay cosaan. Cosaan mbiru Yàlla la. Sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku sóobu ne mes, bu génnee xam boromam. Yi may waxi cosaan yi, xam na boromam, am na boromam, raw nay moromam, ka des du Bamba. Ku bëgg Yàlla ak topp Yàlla ak xol bu sell na fekki Bamba. Lii la mag ñi doon wax. Yàlla kase moo leen ñoroon. Xamal ne Yàlla mat a jëm, ku jëm ci Yàlla mat a jëm, jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku le bir ne ca la jëm. Sëñ Bay Jaxate ko wax, sëñ Tuubaa ko defar. Sëñ Samba Diarra Mbaye, yéen gars yi diine jege leen, ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ban xam-xam la? Yéen gars yi diine la wax, waxul yéeféer yi. Yéen ñiy góorgóorlu ci diine bañ na imaam wala borom xam-xam wala xaafisul Quran, yéen gars yi diine jege leen, ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Tey ma fecc ay fas fasal. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day tax a xam, xam lu ko xam day dolli xam. Ay kii yegg na ci Yàlla waay. Koo xam ne xam na lii muy bëgg a wax, nee na na xam. Ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day tax a xam. Xam lu ko xam mooy da ngay xam ba na bañ na borom xam-xam, waaye nee na day dolli ak xam. Da ngay xam bañ na jeexal nga téere yi, nga war a dolleeku xam-xam nag boo xam ne doo ko fekk ciy téere. Moom nga toppee borom xam-xam bi nga xam ne la nga ko toppee du xam-xam. Sëñ Tuubaa wax na mag ne ko noo def ak alxuraan? Mu ne ko Mbàkke, alxuraan mën naa la koo jàngal. Sëñ Tuubaa ne ko xaaral ba li ma ci jàng kus néew ma jëfee ko ba noppi nga soog may dolli. Kooku xëy jébbal sëñ Tuubaa, lu muy wut? Lan lay wut? Ndax alxuraan a tax? Ndax jullee tax ak woor ak xasida yi? Déet, xasida yi yàgg na.